Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi digg bëccëg yi, da ngay jukkee ci studio bi yaa ngi wi di Buzz Actu 221. Bis bi la jour bind ci xëtam mu njëkk ci yëglekaay di wax ci lu jëm ci wàllu nawet beeg jiw yeeg yu nu mel ci mim réew di Sénégal. Ahmad Tidiane Ba, ancien division bu semence, ne dixième ci boppam lañ joxul moyen yi nga xamante ne moom lañ ko war a jox ci mim réew di Sénégal. Moom Mabouba Diagne, ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, yëkkati na ci ay kàddu wax ci mbir mi leen di wàllu mbay meeg yu nu mel. Nee na daal la mu joxoñoon ne nañ ko kupp matale wuñ ko benn yoon. En tout cas lu ci mënte am, Tamsir Mbaye bu Sénégal ne ISRA mi nga xam ne moo war a jox semence yu njëkk yi, yu baax yi, maanaam yu gën a gën yi, la ñu joxul budget boo xam ne dina mën a matal mbir moomee. Mbir mi ñu koy doyee mbir mi daal, en tout cas war na am budget bu mat sëkk laa, ndax réew mi ñoo fi dëkk. Kaawteef am na si mim réew di Sénégal. Tribune yëglekaay naan ma ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan si mim réew di Sénégal. Xam naa yaa ngi fërëx fërëx yi bëgg a jàll dem. Journal bi naan la déedéet, taxawal ma wax la lu gën a yéeme si mim réew di Sénégal. Lu toll si 102 nit ñoo songu mbëkk bi, waaye marine ba mujj dinañ jàpp. Mbir mu doy waar si mim réew di Sénégal. Journal bi naan ma taxawal bu dem ma wax la lu gën a yéeme si boobale gaal. Bokk na si ñu si bokkoon si mbëkk moomu la juróomi nit yoo xamante ne ay jigéen leen, ay femme leen laa la wax, femme. Waaye daal am na si kenn koo xamante ne daal mineur la, maanaam mineur la, xale la, majeuragul. Mais da ngay seet loolu rek, réew mi loolu fi naqari ba ngeen dugg si gaal yi. Te si boobee jamono laas yëgle kaay naan mam FRAPP dégage dañu ngi kaas. Moo ñi lu ñuy kaas moo ne ñoom li ñuy kaas mooy 100 fan yi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite na ko si mim réew di Sénégal. Journal bi naan mam waa FRAPP dégage bokk na su ñuy kaas muy si mim réew di Sénégal. Franc CFA bi na la ñuy fexe ba mu jógee si mim réew di Sénégal, président bi du si wax. Wàññim base française yu nekk si mim réew di Sénégal, président bi du si wax. Moo ne FMI ak Banque mondiale la suñ président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xaar ngir wax si. Président, waxal si lii, wax si. Le Quotidien naan mam fal sax mbokk mu ngi mel ne suuf si àll si république bi. Moom ministre bu yor wàllu étranger yi, doomam si boppam moom la ñuy fal si mim réew di Sénégal. Ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay patriote ñu bokkoon Pastef, ñoom itam fal na leen si mim réew di Sénégal. Pape Ibrahima Senghor, cadre bu Pastef, ne la ñu digge woon ne dañuy def appel à candidature mënatul a am. Ak lu si mënti am, ku nekk nga woolu ak ki nga gëm mu am compétence, moom ngay jël daal di koy fal, jiital ko mu doxal. Ak lu si mënti am, bu leen fàtte ne benn xale moo faatu si biir kaso ga, mu ngi wuyee si turu Serigne Fallou Touré si mim réew di Sénégal. Mais da ngay seet loolu rek. En tout cas lu si mënti am, bu leen fàtte abonné, activer cloche notification bi. Ñu ngi leen dig daje ba beneen jotaayu xibaar. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.